أن رمضان يجمعنا.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay bi muy tuddee xadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Xadiisu bés bi benn jotaay la boo xam ne bés bu seen ngeen am ko ci waxtu wi ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala. Tey moo war a nekk suñ juróom-ñeenteelu jotaay. Juróom-ñetteel bi mbokk yi, tabaarakallaahu, noo ngi gis commentaire yeeg ñaan yeeg yu ne demee, ndax hadis bi dafa am solo ni hadis yëpp, waaye tabaarakallaahu rawatina ndax daf ne Yàlla laa yansuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yansuru ila qulubikum wa amalikum. Suñu hadis tey mu juróom-ñeenteelu hadis bi ñu ngi ko jëlee ci Abu Musa al Ash'ari wala Abu Musa Abdullahi ibnu Qays al Ash'ari. Mu ne dañoo masa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab laaj, te fekk Abu Musa moomu laaj ba fekk na ko ca jataay ba. Laaj ba mooy ar-rajulu yuqaatilu shajaa wa yuqaatilu xamiya wa yuqaatilu riyaa. Mu ne dañ koo laaj ne ko jenn waag ni day xare pour wane njàmbaaram, jenn waag ni day xare pour parparloo, jenn waag ni day xare pour njistal. Ñett ñii ku ci Yàlla di fay? Ñett ñii kan la ci Yàlla di fay? Alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon, te question bu nu ko indil ma nga ak tontom. Mu ne leen man qaatala li takuna kalimatallahi hiya al ulya fa huwa fi sabilillah. Mu ne ki yàllay fay kii rek la, mooy képp koo xam ne ki ba ngay xare mbaa ngay jihaad mbaa ngay kër-këri dangaa bëggoon ni kàddu Yàlla féetee kaw kàddu gudul gosam, kooka moo xare fi sabilillahi. Mbokk yi, ndaw hadis bu am solo ni hadis yépp amee solo. Penc mi léeg-léeg gis koo xam ne ki la muy def wane njàmbaar doo nga tax mu koy def. Waaw, mu ngi def nag, waaye wane njàmbaar a tax mu di ko def. Am ko xam ne ki mi ngi def waaye parparloo tax mu di ko def. Te yonent bi Yàlla noonu na ko xeet wi ko parparloo roccil ma ko teg fee. Xeet wi képp ko parparloo rek génnal ma ko ci xeet wi teg ko fële te xam dinaa ko duma su ëllëgee. Man maata mutaasiban daxala naar. Ne ko ñettale ki day xare waaye day njistal, bëgg ñu ne moom nangam moom nangam. Mbokk mi laaj nag laaj daañ ne ko ayu thalika fi sabilillah, ñett ñii ku ci nekk ci yoonu Yàlla. Mu bàyyi fa ku njëkk ki mu njëkk a wax, bàyyi fa ñaareel bi, bàyyi fa ñetteel bi, indi keneen. Alayhi salaatu salaam ca njàngale ma mu bàyyi fi ku njëkk ki, kii xeex sajaa, bàyyi fi kii xeex xamiya, bàyyi fi kii xeex riyaan, daal di indi keneen quatrième personne ne leen man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya foofu fi sabilillah. Ki nga xam ne day xeex, day kër-këri, day joxe alalam, day joxe ñaqam, day joxe taam, lépp ngir daa bëgg kalimatullahi hiya al ulya, kooku moo nekk fi sabilillahi. Waaye du koy sajaa, du koy xamiya, du kiy riya. Ñett ñooñu du ci kenn. Kii xare pour njàmbaar du kooku, kii xare ngir parparloo du kooku, kii xare ngir njistal du kooku, waaye kii xare pour yëkkati kalimatullahi kooku moo nekk fi sabilillah. Mbokk yi, kon su boobaa lu ñuy duggati rek ci wàllu woowu nañ ko def te Yàlla rekk tax, nañ ko def ngir yëkkati kàddoom ji, nañ ko def ngir tasaare diineem ji. Yàlla na diine ji tasaaroo ba àgg ci yéen, àgg ci ñun, àgg ci gox yépp tabarakallahu, te ñu am niveau mën koo jëfe.
Jaajëfal nañ leen yéen ñi ak abonné ci jataay bi, jaajëfal nañ leen ñi nga xam ne yéenay aimé, waaye jaajëfal leen ñi nga xam ne yéenay partagé. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لأن رمضان يجمعنا.